Adja Ami Fall mu ngi France, sama jigéen la.
Dëgg la.
Mu ngi may envoyé chaque année rek. Ñu waxtaan ci ay murum koor ak xam naa fàttale rek fa dakir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin.
Waay, waaw, nga dëgg la, nja jege na.
Waaw, dafa jege si.
Oui,
Am na sax bi may ñëw ko ne ma waxtaan leen ci laylatul xadri ak murum koor Touba.
oui.
Mor Ndiaye ca Touba démb la ma woo di ma ko wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, laylatul xadri ak murum koor.
Oui,
Laylatul xadri moom maanaam bëriwul coow.
oui.
Waaw, bëriwul luñ ci wax, la ci Yàlla wax rek la.
Maam lay xam lu ñu ciy def.
Waaw, jaamu ci Yàlla rek.
Yaa Aïcha lu mu ñaan waxoo yoon bi ñu ko xamee.
Waaw, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñaan bu gàtt la.
Loolu moom mën nga ko guddi yëpp.
Waaw, ñaan jégal Yàlla ak di def par rakk rakk rakk, ñaar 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 ñaar, ak di jàng alquran imam. Guddi gi dañ koy dundal, ndax li ko waral mooy salaamun hiya.
Mhm.
Salaamun hiya.
Mhm.
Guddi la goo xam ne guddi jàmm la, en même temps guddi la goo xam ne imam ci la Yàlla di woote budget bi, budget ren ba déwén.
Déet waay.
Waaw imam, li may am ak bakkan yi faatoog 2005 bi ñi faatu ñëpp ci guddi gi lañ koy programme.
Allahu akbar. Aha.
Waaw, xiiwal yi ngay am ci 2025 bi yëpp ci guddi gi lañ koy programme.
Subhanallah.
Ñiy feebar ci 2025 bi yëpp ci guddi gi lañ koy programme.
Ku de am na xakim.
Merci.
Subhanallah.
Kon yow ñaanal Yàlla mu programme la imam li gën ci yow. Guddi ñaan la, ndax fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin.
Mhm. Mhm.
Defe na suratu Duxaan fale mu ne inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin.
Oui.
Lu xew?
Oui.
Tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha. Kan moo leen jox ndigal bi isna rabbihim? Lu xew? Min kulli amrin. Merci beaucoup.
Mhm.
Min kulli amrin.
Ma xam na ma retaan lu xale jigéen ñi neen oustaz kay na arrêté tafsir bi parce que arrangé wu jigéen daa patron neen oustaz kay temps bi la mayoon jeex na bu yàgg.
Waaw,
Loolu lay retaan, c'est que ñoom tey dañ doon dékku quoi, maanaam oustaz ne neen enfin tafsir bi jeex na.
maa ngi jégalu. Waaw, arrêté naa ko. Waaw, mais maa ngi jégalu.
Kii nee na nga daa patron bul siisu bàyyil oustaz yeggali.
Waaw, maa ngi jégalu.
Nee na oustaz daal góor ñi nee na nga yeggali, jigéen ñi nee na oustaz ne amatoo fi temps.
Waaw, góor ñi ne nañ naa yeggali. Adduna bi moo demee noonu ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, léegi bàyyi ñu waxtaan ci laylatul xadri.
Maam Laylatul Xadr nga ni.
Merci beaucoup.
Ok, Laylatul Xadr ak murum koor.
Morom koor, laylatul xadri daal Yàlla nee na xayrun min alfi shahrin, moo gën ngay jaamu Yàlla 83 ans.
Mhm.
Benn guddi rakk boo ci def moo gën sa rakkaay 83 ans.
Oui. Mhm. Mhm.
Moo tax di def par ñaar, di bàyyi sa ñaari rakk yi ngay def laylatul xadri, bu ko Yàlla nangoo mooy gën julli yi nga julli lu diiru 83 ans.
Allahu akbar. Loolu yërmande Yàlla.
Kon yërmande Yàlla la imam. Kon di ci jàng alquran nag encore c'est très important.
Kon daal jàng ci alxuraan baax na, saraxe baax na, def xiyaam ak ñaan bi.
Di ci saraxe, way xiyam ak ñaan bi, del ñaan.
Ndeysaan. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Waaw waaw, ak waaw, ak loo bëgg loo mën a ñaan rek nga ñaan. Imam daal nit daal moo xam soxla.
Ndeysaan.
Ñaanal njaboot gi imam, ñaanal réew mi. Réew dañ koy ñaanal.
Yaa ngi koy wax de.
Ñaanal sa kër imam. Nit ki li nga bëgg da nga koy ñaanal. Bul ci xeeb, bul yaakaar ne ñaan pour yow rek la, da ngay ñaanal réew mi imam, ñaanal sa kër, ñaanal sa njaboot, ñaanal sa bopp, ñaanal sa yaay, ñaanal say soxna yépp. Yàlla jox nañu ñaan yu complète. Xolal rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin wa ja'alna lil muttaqina imama.
Mhm. Mhm.
Imam, loolu du ñaanuk alquran te dafa complet.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ñaanal nga doom yi, ñaanal soxna yi.
Mhm.
Sama benn soxna damay ñaan ñaan bi moom de dégg na arab.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun wala hasbiya allahu li diini hasbiya allahu li mali hasbiya allahu li awlaadi.
Mhm.
Mais hasbiya allahu li awlaadi, awlaadi dafay ëmb doom yu jigéen yi.
Mhm.
Doom yu góor yi ngay ñaanal, doo ñaanal doom yu jigéen yi. Ma ne ko non, loolu nag sa déggin moo des.
Mhm.
Awlaad day ëmb jigéen imam, parce que dafa baat yoo xam ne daf ko yóbbuwaale.
Mhm. Bien sûr nga yóbbuwaale.
Merci beaucoup. Waaw kay. Kon yooyu ñu bàyyi xel ne njaboot gi yëpp ngay ñaanal, ñaanal soxna yi, ñaanal réew mi imam.
Mhm. Mhm.
Su ko defee loolu mooy li ci nekk. Laylatul Qadr daal imam guddi la gu ñuy jaamu Yàlla.
Oui.
Di ko natt nag, ñu bari dañ ne 26.
Mhm.
Li tax 26 mooy soo jëlee inna anzalnaahu fi laylatul qadri, loolu gars yi maag yéen nañ ko def, dañ ciy waxtaan.
Mhm. Mhm. Oui. Ok.
Boo commencé inna anzalnaahu nga jël par lettre di compter, soo ñëwee ba ci hiya 27 la, 27 la hiya, 27 lettres la.
Oui. Mhm. Mhm. 27. Oui.
Hiya mooy guddi gi, la nuit mooy hiya.
La nuit. Cette nuit. Oui.
Commencé inna anzalnaahu di compter lettre lettre lettre, boo yegsee ci hiya da ngay am 27 lettres.
Mhm.
Ci natt yi la, ndax doomu adama sañ nay natt nag, ndax Yàlla moom moo ñu ko nëbb.
Mhm.
Mais nag tere wala nga góorgóorlu pour xam lan la. 20 hiya mooy 27, 27e lettre mooy hiya.
Hiya lu muy tekki mooy lan?
Hiya moom mooy La nuit.
La nuit. Mooy guddi gi.
Cette nuit.
Waaw, cette nuit.
Oui.
Waaw, ok. Ñu ne kon 27e la. Ñu ko bëri nag di ko dund ca 26 ba ndeysaan guddi ga. Démb am na ñu defoon 26, tey ñu am 27.
Oui.
Tey am na ñu ko def 26, suba la 27. Kon dundal guddi gi yëpp baax na. Rawatina nag alxames bi mujj ci Ramadan bi, imam. Waaw, yowmul jumaa. Laylatul jumaa dafa am solo.
Kon suba mooy last Friday.
Mooy last Mooy last Friday. Léegi nag imam, laylatul jumaa mais dafa am solo.
Bu dara xewlee rek laylatul jumaa.
Waaw, lu dara xewul rek guddig àjjuma dafa am solo. Léegi nag nga am dariñel guddig àjjuma ci koor, imam.
Ndeysaan, mën nga ci fukki si jaamu Yàlla.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day nekk nuurun ala nuur.
Ndeysaan.
Hein?
Ok, nuur ala nuur.
Day nekk nuurun ala nuur. Su ko defee yal nañu Yàlla jàppale.
Très bien.
Léegi nag question bi gaa ñi posé mooy.
Am na solo. Mooy murum koor.
Adja Ami Fall, Adja Ami Fall mu ngi Paris. Daf na ma est-ce que ñoom buñ ko génnee, ndax mu ne daf ma mës a dégg ma ne parce que ku ko liggéey ci réew soo koy joxe ca pauvre réew ma nga koy joxe. Ma loolu maa ko waxoon.
Waaw, léegi muy laajte ndax ba léegi loolu nu muy def.
Ah, am na it ñu ma woo ca États-Unis d'Amérique.
Oui.
Ne ma ñoom ci jàkka yi lañ koy jox. Turquie yeeg Pakistan yeeg Indien yi ñoom lañ koy jox. Te moom jàpp na ne ñooñu seen pauvre réew yi lañ koy jox.
Oui.
Kon est-ce que ñoom Afrique, Sénégalais yeeg africain ya fa ne, est-ce que ñoom mënuñ koy dajale yónnee ko pauvre yi ne Afrique? Ma ne ko booboo baax nag.
Wallaahi.
Booboo gën. Waaw, fii gars yi soxla nañ ko, dajale leen yépp yónnee ko seen mbokk yi nekk Afrique. Mu ne ma encore pour nga jël 50 000 jox ko kenn wala nga xaaj ko lu ci gën. Ma ne ko muurum koor pour régler añub koor la moo ko tax a jóg.
Ok.
Régler añub koor. Kon 50 000 jox ko deux personnes.
Ok.
Ku nekk 25 000. Nga régler ay mbiram. Muurum koor du régler dundum nit ki, imaam, xam nga lan la? Régler añub koor, korité moo ko tax a jóg.
Allahu akbar.
Kon kay 25 000 francs baax na.
Bien sûr.
Kon bu ngeen ko collecté par 50 50 000, xam ngeen seen mbokk yi. Jël leen ko par 5 000, 25 000, 25 000, 25 000 moo gën. Bu ngeen ko yóbboo ca naar ya, ñu dajale ko, seen mbokk naar yi lañ koy jox. Su dee indien la, seen mbokk indien lañ koy jox. Kon Afrique, yónnee leen ko seen mbokk africain yi.
Ndeysaan.
Ngeen am ci Yàlla, am ci dimbale seen i mbokk, ñu bàyyi ci xel. Deuxièmement bi mooy est-ce que xaalis lañ koy génnee wala dugub wala ceeb?
Ok.
Ay question la.
Oui.
Am na nag ñoo xam ne dañoo nekk mutashaddiduun.
Ñu taral.
Set taral lool. Nen mukk dugub la yonent bi waxoon, dugub rek lay doon. Te xamuñ ne jamono yonent bi échange, maanaam liquidité bëriwuloon, imam.
Oui.
Li ñu doon échanger mooy xamxu bil xamxi wal burru bil burri wa tamru bi tamri.
Oui. Foofu ay tàndar moo fa doon daw.
Merci.
Ay ñebe gi.
Ay échange la.
Waaw.
Dama lay jox kilo tàndarma, nga jox ma kilo ñebe.
Troc la woon, troc la woon.
Ah voilà.
Oui.
Loolu doon daw.
Oui.
Mais bu ñu demee ba boo ma joxee 100 kilos ceeb dama koy jaay.
Convertir ko en xaalis.
Waaw.
Oui.
Kon du ma xam prix bi li ma la war a jox ñaata li ci xaalis, ma jox la ko, libéré la. Amul benn problème.
Nga xam ne doo fa nekk di jaay.
De amul benn problème. Mais dafa am ñoo xam nanguwuñ ko, mais dama lay wax ne islam maye na loolu encore. Ñu bàyyi ci xel.
C'est possible.
Ah, c'est possible.
Maanaam am na ñu gëm ni.
Oui.
Da ngay xool li ëpp la ñuy dundee.
Waaw.
Comme Sénégal fii ceeb la.
Waaw.
Am na ñu joxe ceeb.
Waaw.
Mais yow nga ni li gën a pertinent mooy dañuy fexe ba ki nga xamante moo nekk ci soxla.
Waaw, li nga koy jox ci ceeb nga calculé ci xaalis jox ko ko.
Te loolu imaam dina ko yombal de.
Ah, da koy yombalal yi fi kay, parce que boo ma joxee ceeb kese dama koy jaay.
Wala boog ñàngate laa mën def.
Mais ñànkatan kenn lekkatu ko, il faut moo jën wala moo ginaar boog, imam. Kon joxe xaalis bi amul benn problème bu ci nekk.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ci xel.
C'est ça.
Voilà, loolu daal defe naa ni imam.
Très bien.
Yow daal defe naa imam yooyu lañ ciy fàttali.
Waaw, donc loolu ma doon trop di gërëm ba Oustaz Taïb Socé.
Waaw, di kontaan lool.
Waaw, di gërëm.
Soxna yi nag maa ngi jégalu.
Oui, waaw, tey de nee nañ tàng nañ si ñoom.
Déedéet, déedéet, samay xarit la ñu nag, imam.
Waaw, nee nañ daal Oustaz tey daal.
Ah déedéet, déedéet, samay xarit lañ de, ñu bàyyi ci xel.
Tey Oustaz da doon kii.
Yéenay sama yaay, yéenay samay sœur.
Ndeysaan.
Waaw, yéenay samay doom, ñu bàyyi ci xel.